Yi ñuy seetaan à travers les différentes plateformes. Waaye salaamaaleykum waa Tëngéej, ñu ngi nuyu autorités yi fi nekk,
Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi. Te nag li ñu fi dajale moom mooy open press. Xale bii nga xam ne moom la ñuy woowee Ama Neex, nekk champion, nekk ndaanaan, ku ne xam ne day jamono ji moom moo téye flambeau bi fii si Tëngéej. Am combat capital jub bés. Avant dara nag dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu mbokki àdduna. Ama Neex Seck, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziare.
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax onze billahi mina seytaani rajim. Gars yi, ah dégloo.
Waaw, gars yi, déglu leen.
Ah dégloo.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonantaam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaar waajur, di sant waa Tëngéej, di sant waa Mbaaw, di sant fukki pencee ñaar yëpp.
Waaw.
Maa ngi gërëm samay mbokk. Fii nga ma fekk tey, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo.
Dëgg la.
Nit ki nag amul loolu ay mbokkaam. Maa ngi gërëm nag képp ku fi teew, di gërëm sama waa Igiri bu baax, ku lim juum.
Waaw.
Sama waa Igiri, kii si mag ba kii si ndaw, maa leen di gërëm. Gis naa taxawaay bi rafet na. Di gërëm waa Tëngéej, képp ku fi ñëw rek, ama ne ekkati la rek, maa leen di gërëm supporters yi.
Ama Neex, di nga sant, di nga gërëm, da ngaa jub bés. War a bëri xale boo xamante ni tey combat bi dañ ko jàppoon, combat bi yàqu. Waaye dafa mel ni yàqu-yàqu bi daf la arrangé, parce que dañ si gis Ama Neex gën a liggéey, gën a am temps, bossé dur. Tey ñu gis tey changement, ku la gis am satisfaction si état bi tey, macha Allah. Loolu ñu mën a wax tey si waajtaay bi.
Waaw, sant Yàlla rek, comme ni ma la ko waxee, di sant sama entraîneur Forman.
Waaw.
Bu baax, di sant Baye Ndeer.
Waaw.
Di sant ki nga xamante ni mooy Forman, di sant Gambu Goy, di sant doomu dangu Mama Ya.
Waaw.
Kulim Dioum, Kalbara, Zo, Issa Kouwens, bàyyiwuma kenn, Baye Omar.
Waaw.
Gisuma, bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Di sant sama entraîneur Zil.
Waaw.
Géejawaay box, maa ngi koy sant bu baax.
Zil ban? Coach Zil. Déedéet.
Zil ba doomu mama, maa ngi koy sant bu baax.
Loolu mënta ne.
Di sant waa Tëngéej nag.
Ah.
Sant Paka Boy Ñaambay.
Waaw.
Di wax Babacar Ndiaye. Gis naa wax ji nga ma wax démb. Maa ngi lay xamal na la man sa doom laa. Tëngéej laa dëkk te Tëngéej nga dëkk.
Waaw.
Combat bi ñu ngi lay ñaan nga jàpp si, nga génn ay moyen DFC, ngeen jàppale ma. Jàppale Tëngéej. Ndax tey fii maire bi jàppale wuñu quoi, dëgg moo neex Yàlla. Te jeunesse bépp a ngi bëgg a dem stade. Amuñu ay billet, amuñu ay oto. Loolu dafa ñaaw si dari Tëngéej. Ñu ngi sàkku ñaan si préfet. Di oo préfet, démb dem naa fa toog ak moom, waxtaan ak moom. Oo na autorité yëpp pour ñu dugal seen loxo si combat bi.
Pour askanu Tëngéej mën a dem stade pour soutenir drapeau Tëngéej.
Da nga gis ni combat bi Tëngéej dafa war a def mobilisation.
Waaw.
Da nga gis ni combat bi Tëngéej dafa war a def mobilisation.
Waaw, ndax man combat capital laay bëre. Tëngéej. Géejawaay gënul Tëngéej. Tëngéej dëkk bu mag la. Ci capital yi la bokk. Ñaamu ndaw moom li ma koy xamal bariwul. Kooku ragal la.
Ragal.
Ragal.
Ñaabu ndaw musul ragal. Ama Neex, nga war a bëri xale bu nekk ci yoon. Ñaabu ndaw, ku ko gis démb physiquement xam ne mu ngi yokku. Doole baa ngi yokku, masse baa ngi yokku. Macha Allah, mu am nag wax ju mu wax. Dégg nga ko, àdduna dégg nañ ko. Boo taxawee combat bi du def 5 secondes. Foo ne mu fekk la fa, fete la, duma la, jaay la doole, daan la ñibbi, doo ko arrêté.
Waa ay moroom daan nekk wax. Moom moo ko mujj wax. Kenn du dee dekkiwaat.
Kenn du dee.
Dekkiwaat.
Loolu wax la de.
Wax la waa. Maanaam damay dem jixaati. Moom lu mu si bañul, man bañu ma ko si.
Mu am ci lu mu jugee.
Loolu aron keer li jëntuwuma lu mu jógee ak lu mu jógewul.
Mais bu taxawee jàkkaarloog yow wala ne la ne boo taxawee combat bi du yàgg tey.
Waaw, ñu def li yëfi li ñu laan def rek.
Di nga taxaw.
Waaw, lu may tere taxaw man bu ma arrière daw waa Tëngéej rey ma, ah waa fukki penc ñaari. Barki Seydina Muhammad.
Est-ce que xam nga xale bi nga war a bëre?
Waaye man déggoo li ma la, xale bi man nekkuma si yoon. Man xëy na nekkuma si yoon man.
Nee na moo la gën a soxla.
Waaw, amul problème, loolu dina leer, gën a soxla du ay wax. Jëf la te Yàlla tax. Taxaw dëggal sa bopp, jixaat. Dee benn la.
Du ma seytaane nag, mais nee na moo la gën a féete xaale. Li muy entraîné nee na bu ñëpp ba mënoo ko sax.
Maa ngi oo Ismaïla ak Papa Ba.
Di wax encore une fois, Tëngéej day war a jàppale mbëri Tëngéej.
Ndax nun drapeau Rufisque lañ yore Rio.
Te fii ay ndaanaan kese fii ne.
Donc nag muy man muy sama morom, li tax tey jii ñu yem fii si làmb mooy ñàkk a jàppale.
Lamb léegi daa am nu muy
Est-ce que li war yéen a ngi koy def ci dem ci autorité yi?
Waaw, non, du question autorité. Gis nga sa doom bu juddoo.
Bu la Yàlla mayee nombal tànk, li la war muy xaar defal si jeunesse bi, ndax jeunesse bi ñoo la fal. Nun den war a jàppale, wallahi azim, ndax li ñuy def dafa metti. Barki yonente Yàlla Muhammad, doomu Tëngéej jàppale ñu ñëpp. Rio, Rio seul seul.
Mais Rio seul, ñu gis ne dafa mel ni dafa am slogan bu bees. Rio seul, muy ngeen def benn blocus.
Waaw.
Def benn 100%.
Waaw.
Def benn mbooloo mooy doole. Loo ñu mën a wax tey si loolu?
Waa Rio seul, ñu ñëpp Rio, képp ku dëgg Tëngéej si nga bokk, muy góor muy jigéen. Te bu dimanche ba Rio seul. Amady président Kaari, président garage Amady démb préfet woo na la.
Mais ama neex.
Maa ngi oo Baara Diouf mi nga xamante ni Njaayeen la dëkk, Njaayeen, doomu Njaayeen Baara Diouf.
Jokkul Njaaye.
Bul xaar man ma woo la, ñu ñëpp ay frère lañ, ku nekk li la war def ko. Baara Diouf, ñu ngi lay woo si combat bi, nga jàpp si, jox nu ay bologi billet booy dem, ndax nun yow lañ am Njaayeen.
Ama neex.
Di woo Baye Diène Sembène, encore une fois Baye Diène Sembène, maa ngi lay woo nga jàpp si combat yi bu baax.
Ama neex, ñu gis ne yàgg nga dugg Géejawaay, dugg nga bi mooy sa troisième fois, te deux fois yi nga fa dugg lépp neex la woo. Tey nga ñëwaat dalaat ci xale boo xamante ne ni non, mais ñun lu ñu gis mooy
Non, man waxuma la neex la wu ma de. Non, yow li nga gis, waaw, yow li nga gis yow la quoi.
Jugeel foofu, ñëwal ci dugaan na Géejawaay.
Ñëwal ci question bi rek.
waaw, duggaat nga ba tey bëre nga fa ki nga xamante ne ni mooy guy gi mu
Lu mu yebee Géejawaay, dugaan na Géejawaay.
Paka Boy, Paka
daan la.
Paga Boy ak la ko mooy Paga Boy l'international.
Boy mu ngi nii, gis nga tey. Waaw, ma ne gis nga tey li ma lay wax.
Waaw.
Tëngéej leenu dëkk.
Waaw, ndeysaan.
Gis nga
Bokar, li yombul de.
Lamine Samba.
Man li yombul de.
Gaañ toogal. Oh gaay kii jàpp leen si waay ñu mu gaay mën a liggéey kii nga toog waay ah.
Ama neex, nous sommes en direct.
Ay gaañ. Mais doomu dàngu du ngeen ñu dimbali si boy bi mu génn kii du ngeen ko diri ngir Yàlla.
Ama neex, waxal ak moom.
Diri ko rek, diri ko mu dem rek, waaw, diri ko rek mu dem rek.
Tàccu leen Paka Boy, tàccu leen Paka Boy, tàccu leen Paka Boy,
Ah, wala boog. Ndeysaan.
tàccu leen Paka Boy, doomi Tëngéej la. Lépp lu mu am indi na ko Tëngéej. Yàlla la Yàlla def.
Ndeysaan, am na solo.
Paka Boy, jëlal lii, yaa ko moom.
Boy.
Maxa jiite jëlal.
Ey, jommi na. Ay Bukar, li ma gis lan la?
Waaw, Lamine Samba.
Bukar jommi na. Ay Rio.
Hey Rio, hey lamb,
Tëngéej lu ñu nar.
Tëngéej lii la am.
maa la ko wax.
Yaram daw na.
Rio seul.
Bukar, Tëngéej lu ñu nar.
Waaw, Lamine Samba.
Ah.
Sànq man maak yow sànq dafa am ci lu ñu doon wax. Taane te boobu yaakaar naa ne jëm ji yegg seegul.
Dëgg la. Oh.
Man maa ngi koy door a gis.
Ndeysaan.
Man ne la man Rufisque tey ñaari jëmm laa fi dégg seen tur.
Yaa ngi koy wax. Kan ak kan?
Booy te musuma leen gis.
Dëgg la.
Kon nag nee nañ lu baax rek am solo. Te Sénégal nag mën nañu inventé nit lu ne.
Dëgg la, wax lu baax. Dëgg la.
Ba mu des mbaax.
Dëgg la.
Kon ñii buñ baaxee rek foo ñu xam ne ay nit ñu baax lañu.
Ma ne Bokar, Yàlla bu naree defar day yaaxa.
Dëgg la.
Day mel ni luy yàq.
Man sama xel dal na.
Waaw.
Léegi laa koy tudd di oo Paka Boy encore une fois.
Ndeysaan.
Gis nga jëmma ji
Ndekete mi ngi ci yoon.
Waaw.
xeebalul kenn bësam.
Ndeysaan.
Tey lii rek confirmé la ne la tey ñun liñ manqué woon kii dina si taxaw.
Non, jàmbaar la.
Lii ñaax la de.
Tey Tëngéej ñëpp dina dem stade.
Ama neex, lii ñaax la de.
Bu dee 10 millions, wallahi azim dina ko génne, ñëpp dem stade.
Ah.
Dama ne
Ama neex, lii ñaax la.
Lii lañ doon jooy nun lii.
Lamine Samba, ay bee la ndoom jooy.
Gënal kii waaye. Dole ko génnee fii mu
Wuyu ma, li may wax damaa ñor.
Waaw.
Ay bee la ndoom jooy. Ba ñuy jooy ay bee, Yàlla indi na Paka Boy.
Oh.
Paka Boy, Tëngéej yëpp ay bee leen bëgg.
Rio la jëm de, Rio la jëm de, Rio la jëm de, Rio la jëm de.
Rio la jëm. Loolu la ama neex wax.
Dama ne man dama kontaan.
Jërëjëf Papa Boy, jërëjëf, kontaan nañu.
Defal sa affaire bi ñu ngi dégg.
Papa Boy, jërëjëf.
Kontaan nañu.
Jërëjëf.
Non, ma ne dafa la.
Bàyyi ko mu wax.
Billahi.
Inshallahu rabbi. Kon mën nañ ne xel dal na.
Xel dal na.
Non, xel dal na ba dalati.
Le moral est bon.
Combat bi barki leeru alxuraan sama bakken laa si teg.
Yaay teg nag.
Ndax lii yombul. Kii mooy sunu international.
Dëgg la.
Ba pare investir Tëngéej, doomu Tëngéej di si liggéey.
Dëgg la.
Dégg naa ñaamu ndaw muy oo Poko Boy, nee naa ko Poko Boy du wàlli wan bay say oom.
Dëgg la. Bay say
Mais est-ce que du Paga Boy ñëpp moo tax?
Confirmation ngi nii.
waaw.
Nun kii moo sunum jour.
Gën a jege gën a yey.
Na gën a jege gën a yey, buñ soxlaaye moom la ñuy gis. Tey nag Supporters yi lay waxal. Ku añ na nga ñëw coxo. Kaar yaa ngi dina fi taxaw. Paka Boy dinañu jox ay billets. Ñëpp dem stade mobilisé wu.
Ban Ama Neex lañ mën a xaar le 29 digganteem ak Ñaabu Ndaw?
Requin de Rufisque.
Waaw,
Requin bee ñëwaat.
Bi na ci diggu maaro bi.
Billahi requin bee ñëwaat. Paco, ñu ngi lay di la remercier si taxawaay bi.
Ànd ak seeni.
Ndax yow tey yow yaa tax sunu écurie bi xeebaloo si kenn kuy bëre di nga ko jàppale. Maar maa ngi lay gërëm encore une fois. Siini sama siini maa ngi lay gërëm di gërëm El Hadj. Man si njaboot bi laa bokk. Fatou Gueye maa ngi lay oo.